À la base d'un des actes rituels, te mooy bu ñu waxee dëj, bala ñoo dëj am, bala dëj di am, foog mu am koo xam ne moo faatu. Bii paase am kenn ku laajoon ci wàllu bàmmeel, ki nga xam ne moo ngi ci war a décomposé wu, ba am na lu mu si laaj ba ne est-ce que am na ñoo xam ne duñu mës a décomposé wu. Décomposition boobu noonu, lan mooy sababam ak naka lay demee ci bàmmeel bi, ak ndax am na ñoo xam ne duñu décomposé wu?
Scientifiquement parlant, ovule ay données la, sperme ay données la. Ba am na sax ñu calculer woon ni éjaculation wu góor nangami terabit la ci information, ndax li sperme bu nekk di gàddu ci information. Gis nga, boo xasee ba comprendre loolu rek, li c'est très simple. Te mooy du tey la ñuy wax cloud. Ah, nit ki gaañu na, mais fi ñu ko stocké, est-ce que foofu ay place am? Il faut ñu def une sauvegarde système. C'est que ñun ñooy gis ay sax ak leneen, waaye Yàlla li mu gis ay données, ay transfert de données rek la, yóbbu ko ci base de données. Mais xanaa du nit ci suuf la jóge? Ah, nga dugg ci suuf, ñu jël données sauvegarder, lu ci compliqué? Dafa fekk ni rek suuf serveur boobu dafa am façon bu ay données di jaarale rek, dafa am système d'exploitation. Bu ëllëgee nag ñu def soxla def restauration des données, xam nañ données bu nekk ban pepp suufa ko téye, jeex na. C'est aussi simple que ça. Waaye nag dafa am ñoo xam ni nag, ah, du ordinateur portable dafa am. Ah, waa jeex na. Boo yore sa ordinateur tëj ko def ko en veille, taxul mu fay de. Kon nag foofu ñaara mën a am: da koy mettre en veille, fàtte koo branché, batterie am jeex, nga war a sàkkiwaat pexe, wala nga mettre ko en veille ba pare branché ko, ah, lu mu yàgg-yàgg de batterie bi du wàcc. Noonu rek la toll. Mais loolu am na ñoo xam ne mën nañ ci seede. Ana ñu doon sulli baykaatim fii, bañ ko génne, lu tax bañ fa jógee ku si nekk dof? Parce que daf leen wóor ni kii dara taxu ko. Preuve a ngi noonu, ñeneen ak yeneen noonu. Waaye man dafa am question mooy posé foofu. Xam nga ñun ñoo ngi wax ñi décomposé, ñii comédie nag di tëdd tëddulu, ñu ne ay waay diw dem na, te xool mooy taxaw fële ci mur bi wéeru ne ndeysaan, xool leen, xamuñ ni maa ngi ni taxaw. Léegi ñooñu fu ñu leen di dugal? Mais surtout kon lan moo tëdd? Bëgg naa na ku ma tontu.
Défense bi moom pôle bii di ayee semaine prochaine ñu jox leen ko. Loolu mooy bu dee am na looy indi balaa dernière partie bi.
Waaw, xaj na balaa ñuy dem ci autopsie bi en tant que tel, xam nga dañuy tudd acte rituel yi, am ci yoo xam ne dafa déterminant ci dundu doomu aadama, muy